Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilah wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor, nangul leen. Ba tey ñi seen jataayu weeru koor, tey jii mooy suñu juróomeelu jataay. Li ñuy jël tey nag mu nekk loo xamante ni ñu bari ci ay woore dañ koo sàggane, wallahu mustaan, te pourtant la ca nekk ci ay yiw ak barke ak ngëneel Yàlla doon ko xam, mooy li ñuy tuddee as-saxuur, te mooy xëdd. Xëdd ñëpp xam nañ ko, muy aw ñam bu ñuy lekk ci li nga xamante ni mooy waxtu njël. Kon xëdd boobu ñu bari tey dañ koy sàgganee, waaye loolu yéemewu. Li gën a yéeme mooy la leen di pousser yenn saay ba ñu sàgganee ko, mooy nit ki woor, wax dëgg Yàlla, guddi gi mu war cee jaamu Yàlla, def ci lu koy jariñ, wala sax mu nelaw noppal yaramam, mais du ko def, day veiller, waaw, di xoole, di nekk ci yeneen yoo xamante amul benn njëriñ. Yenn saa yi mu topp ay théâtre ak ay film ak ay programme télévision yoo xamante ni wax dëgg Yàlla amul bopp amul génn, comme ni ñu koy waxee, wallahu almustaan. Ba nga xamante ni loolu daf koy pousser du xëdd, bal yenn saa yi sax mën na continuer noonu nelaw te du julli fajar, wal iyaadu billah. Kon loolu lépp tey gis nañ ko, ñoo xamante ni weeru koor daal la ñu jàpp ne weer la boo xamante ni wax dëgg Yàlla weeru vee la, nekk ci ay programme yoo xamante amul benn njariñ. Loolu poussé la ba nga tëdd nelaw sax doo julli fajar, waxantuma laa nag nga da ngay xëdd. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te waxoon nañ weeru koor weer la boo xamante ne weeru profito la, bu ci sànq benn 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 minute, fexeel ba lépp mu nekk loo xamante ne la ciy bindal ay tuyaaba, rawatina sax waxtu boobu nga xamante ne mooy waxtu xëdd. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun, waxtu jéggalu la, ndax Yàlla day wàcc ba ci première asamaan bis bu nekk, guddi gu nekk, ci ñetteelu xaaj bu mujj bi Yàlla day wàcc ba ci première asamaan di wax kan moo may ñaan moo may ko, kan moo may laaj ma jox ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. Waaye bu fekkee daf la fekk nag ci waxtu boobu nga nekk ci ay télévision, ay programme yoo xamante ne amul njariñ, ay théâtre ak ay film ak ay yeneen ak yeneen, ay wax yoo xamante ni ay waxu mbóosóor la, kon yow yaa ngi sànq li nga xamante ni occasion boo xamante ni bu am solo la. Kon li ñu bëgg wax mbokk yi mooy xëdd nañ ci bàyyi xel, lu am solo la, bu ko xeeb. Ndax yonent bi alayhi salaam boo gisee xadis bi ñu la dugal dafa ni tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatan, na ngeen xëdd ndax xëdd barke daf cee nekk. Doyoon na sëkk rek yonent bi alayhi salaam ni barke daf cee nekk, jaru sax nit ki di luñutu naan lan la, déedéet, doy na sëkk ne yonent bi alayhi salaam nee na xëdd barke daf ci nekk. Kon nañuy xëdd mbokk yi, yonent daf koo digle. Moo tax barke boobu boroom xam-xam yi boo bëggee tënk seen wax dañ koo tënk ci juróom mbir. Bi ci njëkk mooy xëdd jaamu Yàlla la, ndax yonent bi daf ko digle te Yàlla daf ko bëgg, kon jaamu Yàlla la. Benn. Ñaareel bi mooy sunna la, sunna yonent bi alayhi salaam, ki koy def kon mi ngi roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñaar. Ñetteel bi mooy xëdd dafay dimbali doomu aadama ngir mu am as ndëgër laay ci bëccëg bi. Ñeenteel mooy kon da nga war a jox tamit sa yaram àq, da nga war a jox li nga xamante ne mooy sa yaram àq. Kon xëdd jaamu Yàlla la ak qurba la, waaye tamit roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam la, waaye tamit da ngay jox li nga xamante ne mooy sa yaram àq, waaye tamit daf lay dëgëral ci li nga xamante ne mooy ci bëccëgu weeru koor bi. Waaye yamul ci loolu, mooy yow mi nga xamante ni yaay xëdd, Yàlla daf la bëgg, daf lay tagg ca malaakaam yi, malaakaa yi di la ñaanal. Allahu akbar. Moo tax yonent mu ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin, Yàllaa ko yonentam dañuy julli ci ñi nga xamante ni ñooy xëdd. Lii rek doon na sëkk mbokk yi tax nit ki di góorgóorlu di xëdd. Naam, ànd ak loolu da nga ciy boole loo xamante ànd ak loolu daf lay dimbali ci li nga xamante mooy li lay dëgëral ci bëccëgu weeru koor. Kon Yàllaa ko yonentam dañuy, Yàllaa ko malaaka yi dañuy julli ci ñi nga xamante ñooy xëdd. Julli Yàlla nag ci jaam yi buñ ko waxee li muy tekki mooy daf leen di tudd, di leen tagg ca malaakaam ya. Waaye julli malaaka yi ci jaam yi mooy dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy xëdd. Kon mbokk yi lii ay ngëneel yu bare bare ci nekk. Moo tax yonent bi salaam mu ni woon faslu ma bayna siyaamina wa siyaam ahlil kitaab aklatu saxar, waaw, aklat saxur, waaw, aklu saxur. Nee na li dox suñ diggante ñun ak ahlul kitaab ci li nga xamante ni mooy koor, ahlul kitaab mooy yahudi ak nasraani, ñoom duñu xëdd. Yonent bi li tàqale suñ diggante ñun ak ñoom ci koor mooy lekk xëdd. Kon nañuy góorgóorlu mbokk yi di xëdd. Moo tax ndeysaan al Irbaad ibn Saariya mu nekkoon ab saxaabi, neen ab bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ma woo ni ma kaay ci xëdd gi. Neen bi may ñëw mu ne ma halumma ila al ghadaa al mubaarak, gaawal nga jublu si ci li nga xamante ne mooy lekk bu barkeel bi.
Kon xëdd mbokk yi, wax dëgg Yàlla barke moo ci nekk, yiw moo ci nekk, ngëneel yu bari moo ci nekk. Kon bu ko kenn rateeti, même sax bu fekkee ne benn doomu tàndarma la, naam, même bu fekkee benn doomu tàndarma la, même bu fekkee ne sax ab kopp ndox booy naan la, naam, même bu fekkee ab kopp soo booy naan la, en tout cas na nga fexe ba lekk dara. Bu ko defee nga mën a dugg ci li nga xamante ne mooy Yàlla julli gi muy julli ci yow ak malaaka yi di la ñaanal, ak barke bi nga xamante ne moo ci nekk. Nga def ko tamit ni lii roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jaamu Yàlla la. Fa ñu jeexalee mooy bokk na tamit ci li gën ci nit ki li muy xëddee di ko ci boolewaale mooy li ñuy tuddee tàndarma. Tàndarma mbokk yi, yaakaar naan ci wàllu médecine sax li ci nekk ci ay fer ak ay éléments yoo xam day jëriñ doomu aadama, Yàlla doo nga xam. Kon yonente bi salaam mu ni ni'ma saxuurul mu'min at-tamr, li gën ci li nga xamante ne jullit dina ko boole ci xëddam mooy li nga xamante mooy tàndarma. Kon fekkee ni mën nañ am tàndarma tamit, même fekkee ni benn doom la, kon loolu sunna la tamit bu ñuy xëddu ñu boole ko ci. Kon daan bokk ci tënk lii nga xamante ni mooy xëdd lu am solo la, jaamu Yàlla la, roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, waaye day tax Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, malaaka yi di la ñaanal, ba pare nga am li nga xamante ni moom mooy barke. Kon wax dëgg Yàlla bu ko ngeen sàgganeeti. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.